Asalaamaaleykum, noo ngi ziar mbokk yëpp, di ci jiital sëñ Abdou Samad sunu kilifa. Sëñ Abdou Lahad, waaw, lii de loolu ma la ci wax rek, xam naa ki ko doon firi dama jàpp ne daa dégg ay wax rek, daa dégg ku ko firi mu bindaat ko. Loolu day faral di am lu bari ci internet bi, te amaana sax moom mën naa bañ a xam dëgg-dëgg contexte bi, wala mën naa bañ a xam li xew daal. Ndax lii en général ñi gën a fes ci waxtaan werd wi, werd maaxuus, dañ koy faral di indi di ko layale. Boo xoolee ku mel ne sëñ Maam Mor Amdi, am na article bu am solo bu mu bindoon ci werd maaxuus, indi na ci wax ji di wane ak aju ci lu muy wére. Waaye cosaanul wax ji loolu nga wax da ci am solo. Dafa mel ne lii sëriñ bi ab laaj la doon tontu ci majmuwa bi, mu ngi ci ab laaj la sëriñ bi doon tontu. Kam doon tontu nag sëñ bi dafa mel ne da ko leeral lan mooy ak aju ci tasawuf, lan mooy ak aju ci tasawuf niñ ko xamee. Te ak aju ci tasawuf nag mi ngi dépendre ci jël werd, moo xam ànd na ak xidma wala àndut ak xidma. Kon fii dafa mel ne sëñ bi leeralut ne aju ci man mooy nangam, comme ni mu ko bindee nii ci tubaab. Sëñ bi waxut loolu, sëñ bi neewut aju ci man mooy jël werd, waaye sëñ bi dane ak aju ci ab sëriñ ci tasawuf nag la doon wax tamit, buñ ko fàtte, maanaam leeralu li waa tasawuf wax, wala boog ni ñu définir lan mooy taalluq. Loolu la sëñ bi indi woon fii, texte boobu la mi ngi ci majmuwa bi. Kon yaakaar naa xam naa bu ko firee woon neneen daal, lu dut luy wane ne sëñ bi daa mel ne da cee jublu ne aju ci moom sëriñ bi mooy nangam, dëgg-dëgg demeewut noonu daal. Léegi nag mu des bu fekkee aju ci sëñ bi, lan moo koy certifié wala lan moo koy wéral. Loolu moom buñ xoolee ci histoire ñi daan jébbalu ci sëriñ bi, niñ ko daan defee ca Mbàkke Kajoor ba ci Njaareem, amu ci kenn koo xam ne gis nañ ci histoire ne charte bi ko tënk ngir ak muritam wér mooy jël werd. Xëy na jël werd wi ci la bokk, maanaam werd wi ci la bokk, ndax léeg-léeg it day am ñooñ dañuy dàq lii ba far xaw a woyefal werd wi, waaye ci la bokk, te ci xéewal yi sunu borom defal sëriñ bi ci la bokk. Waaye nag nekkut élément bi nga xam ne moom rek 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 moo lay taxa doon, mooy tax sax murid wér, nekkut loolu. Te buñ xoolee ni ma la ko waxee ci histoire, ñi daan jaayanteeg sëriñ bi, ñi ñu xam ak ni sëñ bi nettal nañ ci yu bari yu wér yoo xam ne gisuñu fenn foo xam ne sëñ bi daf lay chartal ne la wér wi kat mooy li nga xam ne mooy li mënta ñàkk. Kon loolu nag li ko waral it xëy na waxtaan yu bari jàll na fi yoo xam ne leer na ci. Werd wi bokk na ci yoon wi la bokk, ci mbiri sëriñ bi la bokk. Waaye nag buñ ko jël rek jàpp ne moom rek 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 moo fi nekk daal. Lu baax la, jël gi moo gën bañ gi jël ci ko man. Waaye nag buñ ci tënk nag nit ñi ba jàpp ne ku ko du def rek doo murit wala nangam, loolu Sëñ Tuubaa wax ko fenn. Waa te xam nga lii fi mu ne li ko waral it dafa mel ne liñ mas a xam nag ci tasawuf, surtout ci yeneen tarixa yi, ñu ci bari bokk, ñu ci bari lii wéral seenu bokk ca tarixa ba mooy jël werd. Waaye dafa mel ne sëriñ bi dafa am particularité, maanaam jagle yoo xam ne sunu borom moo ko defal ci yoonam wii mu woote. Nga xam ne du yoon woo xam ne rek da nga koy tënk ne ab tarixa kese la, ab tarixa kese la. Xëy na sëñ bi lim yor ab tarixaa ngi ci, waaye nag ëpp na loolu, ëpp na loolu di ko sunu borom defal. Moo tax sëñ bi laa doon wax naan sëñ bi neewoon na woote wu ma ab tarixa,